Aouzu billah, bismillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Alhamdu wa shukru muandillahi ala nabi waladi abdillahi. Habli maramiya ya wahaabu doona anan wal takfini bi rasulillahi kulla bala. Washkur xilaami wahmad kalaami bila malaami walam bilaay. Sadid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wa zid baray. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi am mbégte dellusiwaat ci seen émission bi nga xam ni mooy xew-xewu diine ji. Ajuma bu nekk seen télévision Futurs Médias di leen ko indil ci waxtu wi, di yëgle bés yu màgg yi am solo yi, waaye di ko àndandoo dund ak yéen. Bu weesoo it ñu koy fàttaliku ngir am ci ay jàngat yu am solo. Nuyoo bi ak ziar bi ñu ngi koy tàmbalee ci fadilatu Maulana Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ñaan sunu borom yàggal ko fi lool, mu ànd ak wér ak mucc, moom mboolem njabootu Cheikhul Xadim, rawaate na jëwriñam Cheikh Seydil Mokhtar, sëñ Sidi moom sëñ Tuba, Cheikh Abdoul Ahad, ba ci Cheikh Momad Bachir ibnu Cheikh Abdoul Khadir mu yor kàddoom. Waaye ñu tégg ko liggéey bu màgg bi nga xam ni ñi ngi ko demal si. Xam ngeen ni tey jii la seenu bu njëkk bu bésu àjjuma ji, incha allah buñ jullee timis ba noppi ñëpp nañu seenu, xam ni weeru xeewal la ñuy bàyyi waaje tàbbi, weer woo xam ni ci la sëriñ bi waxoon ni saa su 18 yegg seetee nan ko ci sant la Yàlla, ndax sunu borom defal na ko ci loo xam ni làmmiñu boppam wala cantuk boppam wala ay jëfi boppam lottu na ci cant gim ci jagleel sunu borom. Ba tax na ne saa su yegg seetee nan ko ci sant la Yàlla, képp koo xam ne mbégam sa mbég la nga sant le ko ci Yàlla. Kon Cheikh Modou Bachir, liggéey boobu mu yor, yoral ko magam yi, yoral ko rakkam yi, yoral ko waajuram yi bu jëkk, lépp Yàlla nag sunu borom defal lu kawe njortam, moo mbooleem njabootu Cheikh Abdoul Khadir, rawatina sëriñ Cheikh moom sëriñ Abdou Khadir sunu sëriñ. Nuyu ziyaare umma islamique bi yëpp, tarixa tijaan, tarixa xaadiriya, ba sunu mbokk laaye ni fàttewuñu kenn. Émission bi seen émission la, rawatina bisu tey jii nag nga xam ni émission bi li ci ëpp ci taxawaay bi nga xam ni jullit yi ak taalibe yi, rawatina waa kër Cheikhul Khadim, am nañ ko ci alxuraanul karim. Taxawaay boobu nag tey jii dañoo am mbégte ànd ak koo xam ni kenn la ci ñun, kenn la ci yoon wi, kenn la ci umma islamique bi, di sëñ Gana Messere Maxtaar. Moom la ñu fas yéene àndal. Li ñu ànd ak moom nag, bu ñu ko joxee ba mu nuyoo ba noppi, daañu dellusiwaat nag, xam ni sëñ Gana dafa ñëw ci këram, dafa ñëwaat ci këram, ndax xam ngeen ni télévision Futurs Médias këram la. Président Youssou Ndour bokk na ci ñi nga xam ni taamu na ñuy ànd ak moom ci liggéey bi. Sunu directeur yi it kazalika naka noonu, tàmbaleeg sunu directeur télévision Sidi Mokhtar Ndiaga, sunu directeur programme Boubacar, boo waxee mu ne ànnoo Gana, waaw, ba ci suñu directeur général bi nga xam ne mooy Alaaji Birane Ndour. Moom it ñoom ñëpp xam nañ ni sëñ Gana nangu na safoo gin ko safoo, nangu na itam, nangu na nu cëral ci mission bu noble bi nga xam ne mi ngi koy am à travers le monde, waaye ci biir réew mi, rawatina ci yoonu murit, ba at mu nekk mu defal nu ci ay jagle yoo xam ni xam nañ ni groupe Futurs Médias képp koy am. Kon nag dellu siwaat na ci këram, ñu am yu nu war a waxtaanee. Dama koy bàyyi ba mu nuyoo ba noppi, sëñ Gana.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmain. Awnaka ya muin bika nastain, wala hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Cheikh Jili, noo ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi seetaan seen télévision Futurs Médias, di jiital ci nuyoo yi ak ziyaar yi ak ñaan yi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ñaan Yàlla sunu boroom mu yàggal ko fi te wéral ko, ba naal yi mu naalal lislaam yépp mu àggale ko. Di ko ñaanal mboolem njabootu Cheikhul Xadim gi, waaye ñaanal ko mbooleem kilifa diine yi, ñaanal ko mbooleem réew mi, ñaanal ko waa réew mi yépp. Di jaarale sunu nuyoo kër gi nag ci sa loxo, nga jàllale na ko ci ñi nga xam ne ñoo seq kër gi yépp.
Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di siyaare, maa ngi leen di ndokkeel.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Gana, ndokkeel lool nag yow lan la koy delloo. Li ma doon junju mooy dibeer bii ñu weesu, xam ngeen ni budul woon li télévision baaxoo ay at a ngi nii, saa su Cheikh Mohamad Bachir Ibnu Cheikh Abdoul Khadir di def déclaration bi jëkk, ndax at mu nekk gannaaw màggalu nitu muharram yi muy dikkuk sëñ bi Touba, ci la ñuy woote nag woote bu mag boo xam da koy def ci ndigalu Cheikh Mamadul Muntaxa, daan ko def ci ndigalu Cheikh Seydil Mokhtar ak ndigalu Cheikh Mohamad Lamine. Looloo waral waaye kon dimanche yéen ñëpp da ngeen daal di xam, da ngeen daal di xam li xew ca daara ji nga xam ni mooy daaray sëñ Gana Messere Maxtaar, mu liggéeyal ko alxuraan, liggéeyal ko umma islamique bi yëpp, waaye rawaate na nag liggéeyal ko sëñ Tuubaa, ndax sëñ Tuubaa jagle yi nga xam ne moom la ko sunu borom defal ci alxuraanu karim. Kon ñu ngi lay ndokkeel.
Jërëjëf, jërëjëf.
Sunu laaj bu njëkk nag mooy cosaanu daara ji, lan moo la xiir? Ndax immeuble R+3 wala R+4, gaa yi koy def Dakar weer wu nekk ay millions lañ ciy am, waaye lan moo la xiir ci nga ni daal dama koy def dugal ci doomu jullit di def ci ñoom alxuraanu karim?
Waaw, jërëjëf sëñ Jili. Xam nga nun moom ci tool biñ nekk muy toolu Cheikhul Khadim, te sëñ Touba toolam mooy alxuraan. Bustaani kitaabu laa la wax, sama tool mooy téereb yàlla bi. Ba noppit moo wax ne bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yaxbutu laa bi dahabin mawruusi, ci liggéeyal alxuraan ak hadis ci lañ may donne, waaye du ay wurus ak i xaalis ak i dara. Te li ñuy dox boobu ba léegi mooy di waxtaan ci ak baaxam, di waxtaan ci ay jikkoom, di waxtaan ci ay melokaanam, waxtaan ci ay jalooreem, ba yàlla wërsëgal ñu ci lañu cay am. Mënuñu xalaat dara lu mooy nag fas yéene jéem a taxawal loo xam ne it dana méngoo ak liñ doon liggéey, waaye dana méngoo kiñ ko doon liggéey mu Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu xalam ne kat sëriñ bi moom képp koo xam ne nii dal na ci toolu alxuraan rek, dal nga ci waaram, dal nga ci toolam, yaa ngi koy liggéeyal. Ñu xalaat
Nga xam ni complexe bi moom fonds propre la.
Waaw, complexe bi moom.
Moom daal.
Waaw.
Xéewal yi ñëw ci barke sëñ bi.
Barke sëñ bi.
Jukki njukkalewaat sëñ bi, delloo ko ci li mu gënoon a
Waaw, mooy li may wax ne bu may waxtaan ci sëñ bi ba ma ne sëñ bi li ñu may jox ci sëñ bi moom laa ci def.
Est-ce que
Du association, du mouvement, du financement, du benn aide bu bàyyi ko ci bitti. Xaw ma sax lu jógee ci bitim réew ci, waxuma sax ñeneen, waaye lu ci jógee ñëw ci xaw ma ko. Du ay ONG, du dara, du financement. Sëñ Tuuba daal lay waxtaane guddi ak bëccëg, ñi ko sopp te bëgg ko, am seeni yéene. Ginnaaw ñi ngi la jox seen yëf nag, nga bañ ko yàq.
Est-ce que
Defal leen ko foo xam ne bu ëllëgee buñ la laajee min ay naktasabu fii man faq, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne woon ab jaam du jéggal te laaj ñu ko foo ko jëlee ak foo ko def. Bu ne foo ko jëlee nga ne sëñ Tuubaa, foo ko def nga ne leen fii rek.
Ci sëñ bi rek.
Man daal loolu moo dal sama xel.
Alhamdulilah.
Looloo tax nag ñu am yéene ak it sëñ bi dëkk bi ni mu bëggee woon mu nekk dëkku jàng, ni mu ko ñaane boroom, nga xam ne kon dëkkub xam-xam, dëkkub jàng, dëkkub xalaat. Ñu gis na it ku ko defal loolu defal ko ko la mu bëgg, ndax moom alxuraan mooy léppam. Nee na alxuraan la ko yëkkati. Innal kitaaba wa rasula samadi xad rafaa kulli bi xeyri xamal. Alxuraan ak yonent bi ñoo ma yëkkati ci lu amul benn kenn. Ñu xalaat ne nu it ginnaaw àdduna ay rëdd la, ñu bëgg fee bàyyi loo xam ne bu ëllëgee buñ fi jógee kat bu ne diw de daana waxtaane sëñ Tuubaa wala diw kat nekkoon na ci dara, ñu ne waaye lu fi bàyyi nga mën a joxañ loolu, ndax daara la ak jàkk.
Est-ce que Néegu sunu borom.
Daara la ak jàkk. Waaw, te li gën a yéeme mooy xol bi ci gën a sedd mooy waxtu wii foofu daara ji nekk, fi jàkk ji nekk amuloon jàkk. Nga xam ne waaw, maanaam am na nga xam fi ma ci féete noonu.
Gox bi ci Soxla woon nañ ko.
Waaw, nga xam ne wet gi ma féete ne fi jàkk ji nekk noonu am na ay jàkk, waaye xaw naa soreek foofu. Mag ñooñu buñ julli jëma saa jot seeni kër la ñuy jullee. Fi ne bu julli jotee, bu ñëwee julli ba noppi baalante ak joxante loxo yi ñaan. Nga gis ne mag ñi da ngay am ñoo xam ne sax doo leen loon xam ne, waaye jàkka jee tax ñu génn.
Moo tax ñu génn.
Ndax bëgg see jaamu si yàlla. Wax dëgg yàlla loolu fan yi dimanche ak léegi rek, waxtu wu ne bu jotee noonu la daa jàkka ji def nit ñi ñëw. Nga xam ne loolu wane na kon ne nit ñi loolu rek lañ ci jublu.
Loolu rek jaroon na tabax.
Waaw, jaroon na tabax ko. Kon daara la ak jàkka, waaw. Waaw.
Daara ji nan lay toll?
Waaw, daara ji moom xam nga R+3 la.
Macha Allah.
Mais dañ cee composé yu bari. Ndax comme liñ ci jublu mooy fexe mu am ay jàngukaay, am ay dortoir, am ay.
Kon nga xam ne dana am ñu mën a internet.
Day am ñu mën a internet.
Ak ñuy externe.
Ak ñuy externe.
Ñuy wàcc di ñibbi.
Waaw, nga xam ne dañoo xool ne koñ bi comme noonu jàkka ji mel, daara ji noonu dafay am yitte. Ñu fexe ba def fa daara ju yaatu joo xam ne moom it ñuy jàng di ñibbi lañ fa mën a ñëw. Ñi nekk ay wëllëre, nekk ay soppe, bëgg lañ, ñi am seeni doom bëgg ñu féete fi. Ñoom it ñu wutal leen foo xam ne fi ñuy jànge dañ fiy jànge ak fi ñuy fanaan, nga xam ne suuf gi ay classe yi jàng la.
Waaw, jombul sunu réalisateur. Tey moom réalisation bi sëñ Ibrahima Cissé mu it a ngi ci, Alaaji Misaal, Seydina Omar, sëñ Kara. Xam naa ngeen nuy wanaale léegi. Sëñ Gana daf ñuy wan. Léegi boo duggee, rez-de-chaussée bi lu fa nekk?
Waaw, boo duggee fi ngay fekk mbaar mu mag. Moo xam ne lu gàtt gàtt moom mën naa jël 200 wala 100 et quelques personnes yoo xam ne loolu moom dañ fa programmé jàng ñi jàng rek di ñibbi. Mooy boo duggee rek sa ndeyjoor, bu dee sa càmmooñ mooy jàkka ji. Boo doxee tuuti ci nga yem ci classe yi. Am na classe yu mag, salle yoo xam ne ay 7, 8 mètres lay doon, yoo xam ne yooyu yëpp pour jàng la. Boo ñëwee fi la bureau
admi yooyu lu jege 100 nit.
Waaw, mën na xaj nañ fa. Am na bureau administratif. Boo ñëwee am na ay toilettes nga xam ne suuf gi rek amagul na cinq, ndax kii bi composé na 17 toilettes.
Macha Allah.
Nga xam ne dañu fexe ba programme fu nekk am ñaar cinq toilettes nga xam ne ku nekk ci suuf du soxla ci kaw. Bu ñu jàngee ba noppi ne dañuy yéeg ñi Moom foofu la góor ñi fanaan.
internet. Étage bi la fa nekk. Fa la góor ñi
nga xam ne ñi jàng ñoom, waaw, nga xam ne suuf la ñuy jàngee, bu ma bi dañuy yéeg ci kaw.
Fanaan ci kaw.
Ñoom it foofu am na ay salle yoo xam ne ay 11 mètres, 12 mètres la. Am na salle yu mag. Fi lañ programme it jàngalekat yi fi lañ am ay néeg. Góor ñi fi lañ dëkk. Moom it am na moom it salle yu mag a mag. Am na it moom it cinq toilettes. Moom it yoo xam ne spécial la beru. Boo yéegee nag beneen bi fi ngay fekk ne jigéen ñi.
Muy deuxième.
Deuxième bi nga xam ne jigéen ñi ñoom fi la ñuy jànge. Mais fi la ñuy féete. Moom it am na ay salle yu 12 mètres. Am na moom it ay dortoir pour jigéen ñi fi ñuy fanaan. Ba noppi Am na, waaw, am na internat jigéen nga xam ne it fa la ñuy seeni walang it foofu la nekkat encore.
am na internat jigéen ñi. Waaw, nga xam duñu bokk ak dara góor.
Déedéet, nga xam du koy duñ Duñ gisante.
Macha Allah. Tubarkalla.
Boo noppee yéeg, boo yéegaatee nag am na ay néeg yoo xam ne dañ fa programme pour ku fa ñëwoon guddee wala nga wan fa mën a fanaan, ak ay salle de réunion, ak foo xam ne it xale yi dañ fi war di tari alxuraan, ak fi ñuy def ay répétition xasaay, ak ay appartement yoo xam ne dañ ko programmé bu fa kilifa ñëwee.
Kër Sëñ Tuubaa.
Man faa fii, waaw, appartement bu ci kaw boobu moom loolu lañ ko fi doon.
Kër Sëñ Tuubaa, macha Allah.
Waaw, boobu moom kër Sëñ Tuubaa
la. Kër Sëñ Tuubaa moom day am jàkka, am daara, am lépp rek.
Waaw, boo demee ci kaw jàkka ji, R+2 la jàkka ji, dañ cee def mu am majalis.
Macha Allah.
Ba noppi am bibliothèque muy daaray kaamil. Moom noonu lañ programmé, moom lañ programmé.
Nga xam ne daal ndongo bi ñëw jàng si, bu jàngee alxuraan, bu demee ba sore ci, mën na ci boole di yéen
majalis, day jàng majalis, waaw.
Tubaarkàlla, bu bëggee gëstu itam, maktab baa ngi fa, nga xam ni macha Allah.
Waaw.
Kon daal ku am ay téere yoo xam ne bëgg nga ci ab yool, occasion ngi.
Waaw.
Ay kaamilu alxuraan yoo xam bëgg nga ci ab yool, du doy.
Waaw.
Waaw, kuy indi ci daara ji daan ko jëriñoo. Téere yi xam-xam it kazalika naka noonu. Kon sëñ Gana, yow léegi objectif bu daara ji dëgg-dëgg, ndax boo sampee lu mel noonu, war nga ni man kat am naa yéene nangami nit gën ngaa néew mën faa daje. Ndax boo ko limité wul itam mën naa am la nga ca yéene woon ci qualité njàng mi du ca am. War na am ñu ni tàng nangami nit ngay am yéene. Yéene nga it fi leeg nangami at am ñu ci mokkal alxuraan, incha Allah.
Waaw, loolu tax ñu tàmbalee ko ci jël lim bu ndaw. Ndax liñ ci jublu mooy dañoo bëgg bu ñu xale yi mokkal, te mokkal gi ñuy bëgg da ngay mokkal al, maanaam booy wàcc da ngay mokkal alxuraan, ndax dañuy bëgg xale bi mokkal alxuraan, di bind alxuraan. Waaw, loolu. Waaw, wattu gu wér, loolu lañ ci jublu.
Xam ne day mokkal.
Waaw.
Beqi.
Beqi def yi mu war ba bind, nga xam ne yooyu yëpp lañ bëgg xale bi def ko ci daara, ak yar bi it nag. Nga xam ne li muy laaj ak tarbiya ruuxiyya, tarbiya gi mooy fi ne am na ci bu tollee ci naafile, bu ma nee naafile ñaar rakk sax dañ koy formé ci muy naafile ñaar rakk, boole ko di sikkar, boole ko di jàng xasida. Nga xam ne tarbiya ruuxiyya yi dañ ko ci tàggataale. Nga xam ne xale bu fi génnee fu mu dem day tàmm naafile. Bu doon ñaar rakk la sax, bu tollee ñaari rakk dañ ko am naafile di sikkar. Ndax Sëñ Tuubaa nee na xayru taami li muridi saliki dawaamu dikri si jalali malik, ba noppi di jàng xasida di ko yëkkati. Loolu lañ ci bëgg a former, nga xam ne xale bi dañuy fexe ba doxin wi nekk doxinu yoon wi mu dëppook moom.
Ba noppi mu fees dell fekk waxtoom yëpp. Nga xam ne du tal sax.
Waaw.
Yeneen yi di ko këf.
Waaw, nga xam ne fii ne li ñuy bëgg sax ba ci njàpp mi, li ma sëñ Mbàkke Abdourahmane, noo koy sant bu baax. Bi ñu fa ñëwee ak waa Rawdu Rayaahiin, sëñ Mbàkke Abdourahmane ànd ak sëñ Mamour Amdi. Wax na ko, wax na ne ku mënta tabax it war a mën a jàppale ku tabax.
Wallaay, wallaay, ndeysaan.
Kon ñi am xalaat ñëpp dañoo war a ñëw fekk si la ci. Daan na li ñuy jàngale di ko pratiquer wala di ko tawri, nañ koy pratiquer.
Dëgg la.
Nga xam ne même jàpp xale bi nañ koy jàngal ni ñuy jàppe, di ko ko won, ñu di ko gis. Di leen jàngal julli, imam bi nga xam ne bañ a raaxaloo rek. Danay am sax seen imam pour di leen won ni lu ko wax yi ni nga war a def, sujjuut yi ni nga war a def, lu ci nekk tàggat leen ci. Nga xam ne daal lu nit ki formé woo da koy jàng ci diine, teg ko, xam ko ba noppi di ko jëfe, bu génnee mën koo jëriñ.
Macha Allah.
Loolu daal moo tax ñu bëgg ñu jàng fa njàng mu wóor, jàng fa njàng mu Waaw, limité ko, waaw, moo tax fi Ndax liñ bëgg Waaw, loolu toppatoo bi li ma bëgg, waaw, li ma bëgg it mooy dama ne xale bi dañuy bëgg moom añam day mat, ndékkeem day mat, njogonalam day mat.
Tàmbali bi daal ñu limité mbooloo. xam ni toppatoo bi dana mën a doy. leen di toggale. Ah, njogonal.
Waaw, loolu dama ko ci programme.
Loolu xanaa li mu tuddoon Moxtaar moom.
Waaw, Moxtaar jee tax. Waaw, léegi nga xam nga li ma xalaat, dama xalaat ne xale bi, xam nga daara ji, sëñ Jili, man sama bénéfice mooy daara ji.
Est-ce que wallaay ndeysaan, dëgg la de.
Ba ma ca noppee wax naa ko ci kii. Nee naa sama njaboot bu ko kenn doon.
Wax fu la.
Waaw, na ngeen ma dimbale.
Waaw, wax fu li.
Bu ma faatoon na wëy di doon daara.
Wallaay, amiin waay.
Kon na ma ñëpp ñaanalal ba ñi ma ko teg seen loxo, ñu am kàttanu mën a sàmm loolu ba def leneen.
Macha Allah.
Loolu it li ma jublu mooy bu kon bu fa ñaar dërëm ñaar dërëm doon génn, ñaar dërëm dafa war a dellu ci donga bi. Mu sol yére yu baax, di lekk lu baax, di tëdd fu baax, ñu di ko faj faj mu wér, di ko toppatoo.
Kon ma daara yi daan ciy dégg ni daara ji bokkul ak sa daara yow sa kër.
Déedéet déet, man sama kër sama kër la, sa daara ji sama daara, sama kër. Terrain bi 2016 laa ko jël, sama kër ak daara ji mat na, yaakaar naa jege na 500 wala 600 mètres.
600 mètres.
Dañoo def en face. Daara foofu daara la. Foofu dama ne tey ma faatoon ñu bëgg ko modifier sax, ni ñu koy modifier kër dana leen jaaxal, ndax daara laa ko def.
Est-ce que Daara rek la.
Moom daara la mën a doon rek. Waaw, moom mënta doon waaw, mënta doon lu may daara.
def nga ko
Ndax it li tax boo gisee loolu it nga batale ko njaboot gi ñu yor ko, mooy dama bëgg sama njaboot gi dafay am ñoo xam ne la ma ci yéene mooy ñu nekk ñooñ alxuraan.
Est-ce que wallaahi.
Loolu laa waxoon sama taaw, jàngil ñëw, yow mi ma soxla mooy nga jàng alxuraan rek.
Dëgg la.
Ndax sëñ Jili, adduna bi kenn du fi wéy, te war nga jéem a bàyyi loo xam ne bu ëllëgee rek moo mën a njëriñ, ndax Mu nekkal la ci.
Mooy métier bi gën.
Looloo tax nag nu bëgg mu nekk daara joo xam ne ñaan nañ Yàlla bu ñu doxee ab diir rek résultat am, ndax gis naa ne waroom xam-xam yi dëkk bi ak kilifay dëkk bi bàyyi nañ ci xel, ñu ngi ci jàpp ci ay xalaat, maanaam fi ne liñ fi indi ci ay xalaat ak nos, da nga xam ne yéene jin ci am kon sañoon daara ji dana nekk ci kanam. Loolu moom sant naa ci mboolem ñooñ alxuraan ak kilifay dëkk bi.
Macha Allah.
Waaw.
Te kilifa yi dañ koy tàmbalee ci Cheikh Mamadou Mountakha.
Waaw.
Sëñ Ibrahima Cissé, da ngeen ñuy wan jataayu sëñ Gana ak Cheikh Mamadou Mountakha keroog, yaakaar naa ne yaa ngi ànd ak sunu waa ji. Sëñ Abdou Samad.
Waaw.
Ñu baax lool. Alxuraan ñor ko lool. Daara ñor ko lool. Image yaa ngi noonu ngeen di gis, ñu gis ni lépp loo ci def itam ci ndigalu sëñ bi ngay
Waaw, ndax bi may teg xeer wi ci moom laa def. Boo xoolee vidéo yi, dañoo plan bi ci kawam la ko teg. Ñu leeral ko lépp.
Ñu ngi jàkkaarloog moom.
Waaw, mu jox ñu ci déggal, ñaanal. Ba ñu noppee it ma jot sëñ Abdou Samad, fekk mu tukki, mu ne ma négal ba ma ñëwaat. Ba mu ñëwee it ñëw waaw, dem ci sëñ jox ko ko mu ñaan ne sëñ bi nangu na ko.
Bi mu jógee tournée Italie beeg France,
Jox ñu ndigal it ne nañ ko ubbi. Ubbi gi it gis nga ko, bi ñëwee mu yabalaat sëñ Cheikh moom sëñ Mu ñëw teew.
Mu ñëw teew. Sëñ Cheikh moomam.
Waaw, sëñ Cheikh moom sëñ Latif.
Sëñ Cheikh.
Sëñ Cheikh, waaw, moom sëñ Cheikh Lappé moom la yabal. Kon loolu ndigalama ak ñaanam, ndigalama ci jiitu ak ñaanam it moo ci jiitu. Moo tax liggéey bi it, ndax liggéey bi du kattan wala njàmbaar, ndax 18 mois la.
Sëñ bi wane na ci boppam.
Waaw, bu wér.
Xanaa tayyu bi da cee feeñaale.
Waaw, xam nga sëñ Jili, xam nga nit ñi li ñu war a xam mooy sëñ Tuubaa moo dul ay caaxaan.
Wallaahi, wallaahi.
Ab tabax a gën a néew ji li sëñ Tuubaa defal nit.
Dëgg la.
Xam nga ne diw jóob diw njaaw, mbooloo di la sukkal ak di la raamal ak ne ca tool ya nga ne sa kër, looloo gën a foor ab tabax.
Wallaahi, wallaahi.
Te jërëjëf rek la lay wax.
Dëgg la, wallaahi, dëgg la. Wallaahi.
Sëñ Tuubaa moomu na tey lépp loolu, màggal gi fii mu toll nii, gii nuy dëgg man nii, 2025, 1921, 2025, lu ëpp doole ci màggal gi. Ku amoon benn gàtt tey ji ñaata nangam.
Wallaahi.
Loolu la mbirum Sëriñ Tuubaa mépp mel.
Dëgg la de.
Xam nga Sëñ Tuubaa dana lépp maxawta ma alaya marra min bala yaa man jamia xidami taqabala. Lépp lu ma romboon ci lor ak naqar faral nga ma ko, sama liggéey bépp nangu nga ko. Loolu moo tax loo gën a jëm ci kanam te it sëñ bi looy def te yéene ko tam te moom mu tax. Dama dégg sëñ Sow Sëñ Abdou Khadir wax, du ma ci juumut ci wax ji. Dafa wax ne sëñ Blaat nee na looy defal sëñ bi bu jàppalee rek sëñ bi ànd na ci.
Waaw, nee na moom.
Ah.
Nee na moom, nee na mës na ko ni sax.
Waaw.
Yow fasool rek.
Waaw.
Waaye amin wi.
Waaw.
As sotot li.
Waaw.
Mi ngi ci loxo.
Waaw. Loolu moom wax jooju moom. Maa ngi ko gën a gëmee, maa ngi ko gën a gëmee ci daara ji.
Dëgg la.
Ba nii may waxee yëpp ma ne daara ji noppi na, maanaam ba nii.
Est-ce que waaw, ndax bi ñuy teg xeer bi tey
Waaw, 18 mois la, 18 mois la, at la ak juróom-benn weer.
Wallaay, est-ce que
Waaw. Moom te bopp te plan bi li ci jëkkoon R+3 la. R+2 la.
R+2 moo
Mais bi ñuy tàmbali fondation bi rek lañ ko changé. Ñu ne fondation bi R+7 la.
Nga xam ne mën na yokk yeneen.
Waaw. Ñu ne nañ def R+3.
Waaw, dañu teel a installé ascenseur rek.
Waaw, teel a waajal, waaw. Loolu tax it buñ sañoon daara yi ni defar ay ascenseur lay am. Dong yi di yéeg di wàcc. Alxuraan moom loolu. Tey palais président de la république be la muy baax baax, la muy rafet rafet, daaray alxuraan moo ko war a gën a rafet. Ndax daaray mooy yëf yi suñu borom. Pàkk yi ci kaw suuf yëpp yàlla nee na béréb bi ni jàng alxuraan moo ma ko gënal. Kon loolu mooy yéene ji. Waaw, mooy yéene ji.
Macha allah, léegi jërëjëf sëñ Gana, mbokku téléspectateurs yi, ñu dellu siwaat nag xew-xew dibéer bi ni ma leen ko doon waxee. Inauguration bi am na kàddu yu am solo yoo xam ni jib na ko, rawaate na sëñ Cheikh Aliou mu sëñ Aliou Mbacke mu Cheikh Mamadou Moustapha, moom it am taxawaay bu ràññeeku, baax lool, am njëriñ lool ci dëkk beeg askan wi yëpp. Kon ñu am luñ ci jukki, teewlu ko te dellu siwaat ci waxtaan bi incha allah.
Lii mu def nii bokk na ci li nga xam ne béréb yi nga xam ne foo ko def bu Serigne Touba dellu si woon fa lay jëkk a jaar, muy alxuraan. Kenn ku ne gis na ni man mel ci alxuraan, tagg ko tagg wu ne, kenn ku ne xam na ni mu def alxuraan. Waaw, kon alhamdulilah, da ko daan jël teg ca kaw, fonk lu julli bu baax a baax. Waaw, waj'alhu dahban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi. Loolu la ñaanoon ci dëkk bi. Te ci bànqaas yooyu, ci tànk yooyu, mu ne su faa dem te jaaroo ci yii, jaaroo ci yii nga def. Alhamdulilah, kon loolu rek day na ndam. Alhamdulilah, day mel ne lépp luñ la mas a jox rek. Man de bi ma ñëwee sax defoon naa ne lii xaw ma xëy na am jinne yu la ci jàppale, waaye defoon naa ne lii mënoo ko am. Lii yéene say moroomi bindee fi tam fu jàkka nekk ñu fa yar doom ana loolu. Alhamdulilah. Waaw, nee na alxuraan ci la sukkandiku ci lépp, léppam ci alxuraan la ko teg. Mi ngi teew. Waaw, waatul bu yoo tamit tegtal yooyu Cheikhul Khadim joxe, bunt bi fii la. Ndax entretien dafay am, boo tabaxee day am entretien. Sénégal nag ñu bari dañoo xamagul entretien, mais entretien bu dee feneen na mën na ëpp sax la nga fa def entretien bi, ndax du amul fu mu yem. Kon nag ku ko mën a jàppale. Waaw, kon noo ngi leen di sant bu baax sëñ Gana, di ñaan sunu borom may ñu ñun ñëpp wér ak tal gun ko gën a mën a jaamoo, gun a mën a topp ndigal sëñ Tuubaa yi. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf. Gannaaw kàddu yooyu ñu barkeeloo ci bésu immigration daara ji, muy bésu ubbite gi, mu soññe lool, am solo lool itam, di ñaanal bu baax sëñ Gana, sunu ganu tey ji, ñaan sunu borom defal ko tawféex, gën koo taxaw, gën koo jàppale ba mu defaat yeneen yu mel noonu, wala ni ko junjee sànq, ñu dem ba ñu naan nekk na R+7 wala R+8 ak ascenseur yeeg yëpp incha allah. Sëñ Gana, keroog lan nga yëg ak bi nga noppee cant yeeg ak ni nit ñi ñëwee? Donte keroog mi ngi daje kilifa yu bare nekk ci kër mag moom mi, waaye man yenn saay sax kilifa ñëw déy ma ni ma sëñ Gana moom dem fa mënta ñàkk.
Waaw.
Nga xam ne day bàyyi point de presse bi ñu doon def ni faaw day ñëw fekk si la ak yu mel noonu.
Waaw, di sant njabootu sëñ Tuubaa gi yëpp. Xam nga man sëñ Jiili mënumaa fay njabootu sëñ Tuubaa gi, mënuma ko, ndax bëgg nañ, fonk nañ, ñeewant nañ.
Cofeel gu fees la ñu ëmbal. Kon maa ngi leen sant ñoom ñëpp. Cant googu nag yëpp mën naa ko teg ci loxo Cheikh Abdou Samad moom sëñ Chouaïbou, ndax Cheikh Abdou Samad moo leen ci wuutu ci fépp. Ca ba ñuy tàmbali mu teg xeer wa ba liggéey bi toll, mu ñëw di ko seet si. Ba mu nopp mu dem sëñ Muntaxa, ñëw ubbi jàkka ji, taxaw si dalal xale yi. Ne bis boobu moo dalal donga yi. Waaw, loolu donc ko ci sant ndax du ak jot, waaye bëgg lu baax la. Sëñ Abdou Samad dafa bëgg lu baax. Kon donc koy sant bu baax a baax, di sant kilifa yu baax yi fa teewoon yépp, waaye sant Cheikh Mamadou Muntaxa, ndax sëñ Cheikh moom sëñ Cheikh Lappé la fa yebal, muy sëñ Cheikh Abdou Latif, mu ñëw teew fa, indi fa kàddu yoo xam ne yépp soññee la ak ñaan, ak bokki Daarul Muxti yépp ñoom it teew nañ, waaye nag beral ak cant nag njabootu Cheikh Mamadou Muxtaar. Waaw, moo tax nag, waaw, moo ne Cheikh Ibrahima Fall.
ni Cheikh Ibrahima
Moo tax njabootu sëñ Modou Muxtaar bi ñëpp maa ngi leen sant, ci njiitu sëñ Xalilu Rahman mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Modou Muxtaar, muy góor, waaw, muy jigéen, ba ci cat ñi, caat yi, ñëpp teew nañ ca. Waaw, ñëpp teew nañ fa. Kon nag loolu sant naa leen ci njiitu sëñ Xalil, sant koñ bi it, ndax xam nga ne chantier bu mel noonu fu ñu koy liggéeyee, poussière beeg bruit yeeg yëpp ñu muñ ko, boole ko def engagement ñëw àndaatu ñu liggéey bi. Loolu bu ca dara nekkee dana diis. Kon ñoom ñëpp dañ leen di maase jéggulu leen, waaye sant comité bi nga xam ne ñoo yor organisation liggéey bi, ndax bi ñu ñëwee ay comité lañ ko def ngir taxawaay bu rafet boo xam ne rafet na lool. Loolu bu dee ci communication ci njiitu sëñ Mouhamadou Makhtar Diop, nga xam ne moo yore woon mboolem communication bi, moo ko doon nos organisation. Waaw, nga xam ne kon loolu wane na taxawaay bi. Waaye mboolem ñi nga xam ne moom lañ, ñoom lañ ci seqal, ànd ko ñoom, ñu yor organisé bi, taxaw ci base bi ak ci lépp, taxawaay yu mat, taxawaay yu rafet lañ def, sécurité bi, lépp li ci war a am. Di sant sous préfet bu baax, ndax moom it mboolem li ma demandé woon bëgg ko ñëw wax ko ko, sous préfet taxaw, muy Ablaye Xarma. Sant naa ko bu baax a baax, ndax taxaw na fa taxawaay bu rafet.
Mbokk sëñ Mor Xarma.
Waaw, sëñ Mor kon taxaw na fa taxaw bu rafet. Waaye di sant député sëñ Cheikh Thioro, di sama xarit, moom it teew na, te moom it ku yàgg ànd ak ñun ci liggéey bi la. Vraiment sant nañ ko.
Waajal incha Allah.
Waaw, Mbacke Bari le 2, waaw, sama bis la, waaw. Ñoom moom, waaw.
Le 10 bi ni mu jegee Jege màggal.
màggal gi. Waaw, ñoom moom waa kër sëñ Cheikh Absa moom dañuy samay nit. Waaye rawat na sëñ Cheikh Thioro. Moom ba ñuy àndee dafa yàgg. Keroog léegi yitte yi bari bari, Ndakaaru la bàyyi ko. Bàyyi ñëw teew, te loolu xat-xat yi bari na. Kon moom it sant nañ ko ak boole ñu àndal liggéey bi yëpp. Di gërëm ñëpp daal nga xam ne di, waaye di beral nag waa santé, nga xam ne distribution bu Louga. Nga xam ne sëñ Jili dañoo jël seeni matuwaay, jël seeni garab, jël seeni médecin, wax ne liggéey bu mel ne ñun ñooy dañ ñëw participer ci ngir Sëñ Touba.
Ànd ko antenne médicale
gratuite. Te bañ paree dañoo taalaat seeni oto dem, te mbooloo mi lu baree bari faj nañ ko fa, taxawu leen, may leen ay garab. Te loolu maa ngi koy sant ci njiitu sëñ Lamine, nga xam ne mu santal ñu kilifa yi, gërëm leen ñoom ñëpp daal. Di jéggulu nag ñëpp, waaye nag di sant waa Futurs Médias, di leen sant bu baax ñoom it.
Ñun suñu war.
Déedéet, waaye sant ndax déedéet, waaye xam nga sëñ Ibrahima Cissé mi moom xam na ne kër gi sama kër, waaye nag gis naa it ñoom it, xam nga mënoon naa doon sama kër ba noppi tam ni ñu ci doxee duñ ko def. Waaye muy appel, muy lu war a jàll, bu ma yittewoo rek am na ci loolu sax, xam ne sax ndax tey ji imaginer tey ba ci émission bi tey, xool ko rek nga xam ne tey.
Dañu yéene woon kay direct.
Waaw, xoolal tey la jiitu émission ba, nga xam ne yi ko jiitu yëpp ni ngi ci doxe. Tey ji émission bi nga taxaw ne wane ne lii suñu yëfa, ñoo war a taxaw. Loolu sëñ ji bi vraiment di ci soññee, di ci woote, di ci taxaw. Kon ñun it dañ leen di sant bu baax, ndax it ñi fi nekk bari na, ñëpp ñu jàpp, waaye ñoom dañoo féete ak ñun, nu it nu féete ak ñoom. Ndax it wax dëgg Yàlla liggéey bii man musuma gis ñu woo ñu ci lenn lu liggéey Serigne Touba, te jàmbaar gi ñu ci woone lu mat a bàyyi xel, lu mat a xam la, mooy taxawaay bi ñu am ci liggéey Serigne Touba bi. Ñu ci jàmbaare lañ. Xañ na boo ku jaxasoo ak ñoom taxaw ne di seen rek doo xam ne ñuy def, waaye seen gars yi moom dañ leen di yërëm sax ci liggéeyu Serigne Touba bi, ci màggale melokaan yooyu. Kon daal man gërëm naa ñëpp, di sant waa kër sëñ Baara Xuraja, ndax daara ji ci saamu sëñ Baara Xuraja la nekk. Kon maa ngi sant bu baax a baax sëriñ Cheikh mi nga xam ne mooy sëriñ Cheikh Tedd, mooy xalifa sëriñ Baara Xuraja, waaye di sant sëriñ Baara Mbàkke mi nga xam ne moom it surtout sëriñ Baara Xuraja la, waaye nekk suñu wala nekk suñu xalifa. Nga xam ne saam googu ñun ñëpp ñoo nu jàpp, ñoo nu bëgg liggéey bi, ñun ñëpp ko ànd ak ñun, taxawu ko ak ñun, ànd ko ak ñoom. Waaye nag di sant ajaratu moom i kebe, gis nga ko nam def moom ba ñëwee suba la, dafa bàyyi lam jàpp lépp, ñëw ànd kook ñun, ànd ak ñun liggéey bi di ci taxaw. Loolu moom jëf la yoo xam ne rafet na, sant nañ ko. Day sama nit, waaw, moom daf ñoo jàpp.
Di sant bu baax nag Ajaratu Fat Thiam ak borom këram sëñ Mamadou Thiam. Moom bañ na ko ba am na ci daara ji béréb boo xam ne moom lañ ko duppee. Moom soxna Fat Thiam, ndax moom it ku mën a jëf la ci daara ji, ku jàmbaare la, taxawaay bu rëy rëy. Moom it noo ngi koy sant bu baax a baax, di gërëm ñëpp daal. Maanaam képp ku dégg kaddu gi, la ma waxoon maa ngi koy waxaat. Mooy képp koo xam ne daal jëkk daara ji taxaw, sëñ Jiil, at yi ko jiitu, lu ci waay dégg Gana wax ko wala mu def ko mu doon ab safaan, maa ngi la koy jéggul, maa ngi lay balu àq bu baax, ndax man kat sama xol sedd na ci lii. Jëf ji tax na ba jàpp naa dara war na maa bañ a naqari. Moo tax waaw, waratuma naqari, waaw, dara waratuma naqari. Kon moo tax képp koo xam ne waaw. Kon nag jéggulu rek a ma war. Moo tax maa ngi jéggulu la ma waxoon waa koñ bi, seen jàkkaangoo yéen a ko moom. Waaye la ma waxoon sama doom yi, la ma waxoon sama doom yi na ko daara ji nañ te loolu maa ngi sax jullit ñëpp ñaanal ma ko. Mooy mu continuer. Mooy daara ji continuer, lépp nekk daara. Te ñaanal nu ay ndam am ca. Ay ba bu ñu woote waatee bu ëllëgee ñu ne ay kàngam ñoo fi doon tari. Di jaajëfal Moustapha moom it, Moustapha sama doom mi nga xam ne moom la teg liggéey bi ci loxoom ak ñi mu seqal daara ji ñëpp, di balu ak ñëpp. Nuyoo kër gi, njaboot gi maa ngi koy teg ci loxo soxna Jaara. Xam naa tey ma mën na maa sarax soxna Ndeela Fall boole ko ci, waaye soxna Jaara moom it sonn na ci liggéey bi. Kon nag jërë ngeen jëf, kontaan naa. Waaw, jërëjëf, nu dellu di sant. Kon yeneen cant yeeg ngërëm yëpp daal tënk nañ ko ci ni ñu waxee sëñ Modou Mokhtar, ndax organisation bi nga xam ne ñoom la yore woon ak taxawaay ñenn ñi tënk ko sëñ Daaru Jéey mi nga xam ne mooy suñu chauffeur, te moom it mu bokkoon ci organisation bi. Ne na ngeen ñu bala. Kon mi ngi noo wax nga dëgg, kon mi ngi noonu. Kon jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu. Jërëjëf sëñ Gana Messere Maxtaar, yàlla sëriñ bi mottali yéene yëpp, yàggal la fi te wéral la, xam ne sag nga ci yoon wi. Bare na ñoo xam ne tey jii ñu ngi jëriñu ci sëriñ bi, di yokk seen pastéef, di xam lu ñu xamul woon ci sëñ bi, suñu borom a ko jaarale ci yow. Te loolu nag du hasard, sëñ bi mooy tànn ñiy wax ci moom. Rawaate na koo xam ne njabootu boppam ci seen bopp ñoom ñoo rafetlu li ngay wax ci ñoom. Kon loolu jagle la lu la suñu borom defal, ñu ngi la ciy ñaanal bu baax a baax, suñu borom yokk la wér, yokk la kàttan bu baax a baax. Xam naa balaa ñuy tàggoo, sëñ Ibrahima ak Seydina Omar, dafa am jëmm ju baax yoo xam ni benn sëñ Tuubaa liggéey bu mag fii ci wàllu santé depuis les années 60, yàlla dogal mu noppalu. Sunu mag yoo xam ni sëñ Anis Seck noppalu na, yéen a ngi noonu di gis nataalam de jaxasoo nag lool njaboot sëñ Tuubaa bi, rawatina sëñ Abdoulaye, sëñ Salim, sëñ Soy moom daf faf dëkkoon ak moom. Waaw, xam ngeen sëñ Soy ni mu fonk woon docteur ci wàllu daara. Xam naa sëñ Gana mii dana seet am docteur boo xam day lëkkoo ak moom, muy bañ a gëj ca daara ji. Sëñ Anis mii noonu la meloon ndeysaan. Yal na ko yàlla dolli tawfeex. Biñ ma koy tàggi, yàlla dogal na keroog biñ koy tàggi tisbaar yooyu ci jàkkee sëñ Soy bu laa jullee, ñu tàggi ko ni bu tàkkusaanee fii ci pencum sëñ Soy bi dañ koy waajale yóbbu ko baaxee. Amagul sax, yaakaar naa amagul ayu bés wala ci lay toll. Waaw, ci lay toll, ndax ajuma la woon te ajuma tey jii mooy ayu bés bi. Kon ñu ñaanal ko bu baax. Mbàkke Bari fàttali naa ko léegi. Foire bi nga xam ni sunu mbokk soxna yi, ñoom soxna moom yi, moom la ñuy def ci buntu Daarul Mannaan, kër Sëñ Tuubaa gi ci Daarul Mannaan. Ñu ngi koy soññ ñëpp. Soxna yu am pasteef la ñu. Sëñ soxna moom rek buñ ko tuddee mu sëñ Cheikh mu sëñ Moussa ibnu Cheikh Mouhamadou Bachir, tudd soxna moom mi mu sëñ Fallou Fall mu sëñ Aliou Fall Mbawar, dara mel tudd nañu ñeneen ñi ci des ñëpp. Ñoom it ñu ngi leen koy fàttali bu baax. Màggal gi nga xam ni itam naka jekk da nga ko daan defal Seydina Ousmane Noreyni, te sëñ Modou Kara di ko jiite at mu nekk, nga xam ni màggal googu man maa ngi fàttaliku ay 79, 80, 81, boobu ay tuut tànk lañu, ñu daan ñëw, sëñ Ousmane di jóge Daaru Muxti di ci ñëw. Ren ji yaakaar naa ni mooy war a nekk 40, waaw, 45e, 43e édition. Samedi le 26 la Gueule Tapée. Kon ñu ngi koy fàttali ñëpp ñu waajal ko bu baax a baax. Sëñ Mouhamadou Niang moom it di kenn ci ñun, di sunu rakk, di sunu xarit, moom it bés bi muy jagleel góor yàlla Cheikh Mamadou Mourtada, gannaaw suba la, dibéer la, ñu ngi koy defee kër sëñ Tuubaa gi ci Pikine. Waaw, foofu ca sëñ sa deex, waaw, foofu ca jàmbaar yi nga xam ne ñu ngi foofu naal ko moom it naal bu am solo. Ñu ngi ci soññu mbokk taalibe yëpp, mbokk taalibe yi nekk Yaraax itam, kër sëñ Tuubaa googu nga xam ne dugaloon nañ ca seen xaalis te war a mottali Loolu itam ñu ngi ciy soññ bu baax a baax. Ñu ngi soññ itam suñu bokk taal bi nga xam ne ñoo nekk Italie te ñu sas leen grille bi. Grille bi nag, évaluer kii bi, devis bi ma mujj xam mat nag 4 millions euro, te gars yi amagu na 1 million, ñu ngi ci 700 nangam mille euro. Ku ñu sas ñeent nag te benn bi amagoo ko, na ñëpp soññuwaat. Ñi defoon jëy sunu euro yi, 313 euros yi, te mën ko defaat, nan ko defaat. Jumaa ji kat lu ci waay def da ngay raw ba faaw. Waaw, te nii ci waa Sénégal di doxee, ngay dégg jëmu ju mel na jëwriñ joxe 2 milliards, ba ci dem nga dégg sëñ Abdou Lahad Ka mi ànd ak commune bi joxe milliard. Am na ñeneen ñuy joxe li ñu toll ci suuf wala lu ko jege te yëguñu ko, ndax fi mu toll nii yaakaar naa ni ñi ngi waaj a yegg 20 milliards, ndax 10 milliards yeeg juróom moom teg na. Léegi nag lu toll noonu bu fi dajee, ñun ñi nekk bitim réew war nañu xam ni bu ñu yéexee tuuti waa Sénégal def. Te gannaaw nag Italie am nañu jagle ñu ni grille bi yéen a koy def, mu nekk grille boo xam ne mësul am ci Afrique ba wala toll ci 4 millions d'euros, nañ ci góorgóorlu bu baax a baax. Ku ci jëful woon daal na nga ci jëf, ku jëfoon te mën a jëfaat na nga jëfaat bu baax a baax. Di soññaan ñëpp, di ziyaarewaat ñëpp, rawatina ñi nga xam ne ay bis bu nekk dañu topp émission bi, di ñu soññ, di ñu jàppale itam ci liggéey bi. Sëñ Ablaye Tage, soxna Muumi ñi sëñ Gana doon tudd léegi, ñoom ñaar ñoom amuñu seen pay. Taxawaay bu nekk rek dañu koy taxaw, rawatina nag bés Sëñ Tuubaa yi nga xam ne demal nañ ko, muy waajtaayu màggal gi ba nañ cay yegge. Ñu ngi leen di siyaar, di leen sant bu baax. Sëñ Ablaye Dia Xaadimul Xuraan Sénico, moom ñu ngi koy sant bu baax, rakkam sëñ Moustapha Dia, sama mbokku taalibe mu sëñ Sidi mu sëñ Abdou Khadir, doomu ndeyam sëñ Moustapha Ndiaye, ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm moom it. Di sant alaaji sëñ Seck Xaadimul Xuraan, ñoom nee naa ñoom li ñuy def taxaw bi ñu taxaw ci alxuraan, nga xam ni xam naa de bu ñu yëgee daaree sëñ Gana bi daan ci bég lool, te xam naa ni daan ci am ay taxawaay, ndax ñoom alxuraan rek fu daara nekk, fu ñooñ alxuraan nekk, jàpp na ni sa lépp ñoo la ko war a defal. Alaaji sëñ Seck, sëñ Ablaye Dia ak ñu mel na ñoom, sant leen baax, gërëm leen. Sama doomu day Amadou Diagne Fojeka, ñu ngi lay seenu, xam naa nañ ko daan defee, waaw, ci fanu màggal gi incha allah. Moom ñu ngi koy sant di ko ziare bu baax a baax. Barki démb rek sëñ Xaadim Kebe ñoo àndandoo ca bésam ba, mu am ci taxawaay bu ràññeeku. Ñu ngi ndokkeel itam sëñ Xaadim Kebe bu baax moom it ci xew-xewam boobu. Ñu ngi sant bu baax sëñ Pape Mor Lissa Ndiaye, di ko gërëm moom bu baax a baax. Baye Souley Diagne, ñu ngi koy sant di ko gërëm moom it bu baax. Di sant ki nga xam ne mooy sëñ Moustapha Fall vite fait, sëñ Bamba Kebe fale ca cité kër góor gi tailleur, ñu ngi koy ziar bu baax. Waa kër Baye Ndama Fall, sëñ Mahmoudan, sëñ Modou, ñoom ñëpp, sëñ Fallou Diop ci Abidjan, ñu ngi lay sant bu baax. Di kenn ci sëñ Gana Messere mi moom ñu ngi koy ziar bu baax, di ko seenu, xam naa mi ngi ci yoon bi léegi mu ñëw. Ñu ngi koy ziar bu baax, di ziar mbooleem rek ñi nga xam ni àjjuma bu nekk ba grand sëriñ Alaaji Papa Ibrahima Diagne, ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax. Cheikh Alassane Sène, ñu ngi koy nuyu di ko ziar. Ñoom ñëpp dañuy topp émission bi ak suñu kilifa diine yëpp nag. Ñu ma daan ubbee saa su nekk, fenn ku nekk ñu tudd leen, ñu xam ni tudd ñu leen ci làmmiñ, waaye ñu ngi ci xol yi bu baax, ñu ngi ci xel yi. Ñu ngi leen di ziar, di leen ñaanal bu baax, di sàkkuwaatal ñaan itam sunu ganu tey jii nga xam ni ndam lu mag la amaat tey jii. Mën na ni itam dolli na bu baax ci lii nga xam ne mooy diine ji, muy lislaam, muy daara ji ña fay jàngeewaat alxuraan di ko wattuwaat ak di ko lu dolliku la ci diine ji, lu ëllëg Sëñ Tuubaa di puukarewoo lay doon, lu sallallahu alayhi wa sallam itam di puukarewoo, ndax bi ñuy digal ñuy jël ay soxna di ci am njaboot, dafa bëgg xeetam bu ëllëgee mu koy puukarewoo ci yeneen moroomu yeneen tamit. Moom yemul ak kenn sax, waaye ay nawleem lañu. Kon nag sëñ Gana, yal na Yàlla yokk wér gi, yokk kàttan gi bu baax a baax. Sant nañ bu baax, sant sama seexu Maake Alaaji Mbisaan, ñu ngi assisté tey moom sama émission bi spécial, ndax waa Touba ak waa Dakar ñoo ko ànd defandoo. Sëñ Ibrahima Cissé ci réalisation bi moo tax tey Seydina Omar ak Kara ñoom dañoo fas seen kii rek di seetaan. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax a baax, di sant di gërëm mboolem ñi nga xam ne toppoon nañu. Zidna yaa fataaxu kulla yawmin saadatan wa bi mashir xaw mi sëñ bi daal.